Xalaas ci rajo Futurs Médias, waxtu wi jot na. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Jaajëf Kaderlo ci technique bi, jaajëfal Yacine Pouye mu nekk ci digital bi. Gërëm leen ci ni ngeen di àndee ak ñun ci RFM, di ko teewloo seen émission Xalaas, jeudi, lundi ba vendredi ci rajo Futurs Médias. Mbégte mu yaatu la ci ñun, ma ci ànd ak sama waa ji Passe Partout. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jaajëf Mohamed, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu auditeurs yi ak internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñaanal ñu jàmm, Njaay.
Wala ñuy sóobu ci Xalaas yi, dañuy gërëm rek partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, di leen remercier bu baax a baax. Mu di sponsor officiel yu émission bii di Xalaas, bokk na ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Di leen fàttali ne lu ngeen bëgg ci ay lunettes fii ci Sénégal, lu ngeen bëgg ci ay lunettes yu baax, lunettes yu garantie, lunettes yu rafet, lunettes yoo xamante ne ji kan cadre bi sur mesure lay doon, bu leen neexee da ngeen di dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal di nekk ci réew mi, teg tànk ci wàllu lunette fii ci Sénégal, ay lunettes vision de près, vision de loin, ay percé original, traitement X-Blue, ay verre photogré avec anti-reflet, ay monture de marque yu rafet, yu garantie, yu wóor. Optique Vision Plus Sénégal loolu la fi nekkee. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal, bés bu nekk dañuy liggéey en lundi ba vendredi, 9h ba 17h, samedi sax dañuy liggéey 9h ba 14h. Optique Vision Plus Sénégal ci Dakar, Optique Vision Plus Sénégal am na Kër Mbay Fall, am nañu boutique ci Mbour, am nañu boutique Saint-Louis, Louga, Thiès ak fi nga xamante ne ji moo di ca Touba. Ñu gërëm beneen partenaire ci Xalaas, moo di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Bu ñu ko waxee, xel day dem ci gamme bu baax bi nga xam ne moom lañ naan Vite Fait. Ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ko fi indi. Lépp lu doomu aadama di soxla ci dundam, ci këram, ci bien-être am, mi ngi ci gamme bi. Boo soxlaa frotté bu baax, demal wuti frotté Vite Fait. Nga soxla pâte dentifrice bu baax, demal wuti pâte dentifrice Vite Fait, brosse à dents Vite Fait, crème wala crème pied, saabu bu baax, jëlal Vite Fait, ak yeneen yoo xam ne ñi ngi ci gamme bi. Ñi ko fi indi di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñi ngi HLM ci raay bi, mais également marché boo dugg ci réew mi, loo soxla ci gamme bi mën nga ko am. Wala sax nga woo leen ci 77 555 11 11, wala ci 77 488 51 93, wala ci 76 577 06 63. Gamme bi am na pompe bu efficace boo xamante ne ji fu mu jaar weñ du fa jaar, yoo du fa jaar, mbóot du fa jaar. Am nañu cuuraay bant bu efficace ci rey ay yoo, mais également cuuraay bu neex ngir kër. Loolu la gamme bi indi ak yeneen yoo xamante ne ji kon mi ngi ci gamme bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Waxtu Xalaas, ma ànd ci ak sama waa ji Paas, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay delloo nuyoo, Ndiaye. Gérard la bu baax a baax, sama waa ji.
Ay ca fu ñuy tàmbalee?
Sama copain dem daa waxoon day ñëw par vendredi, ndekete yoo. Lii ma lii Thiès la. Thiès. Benn koñ bu ñuy wax àngal Sëñ Fàllu. Loolu ngay seen noonu, baaraamu nit la. Dañooy kii gis ko ci digg tali bi, baaraamu nit.
Ñu gis ko ci digg tali bi.
Waaw, ci àngal Sëñ Fàllu démb. Police scientifique nag ñëw na nag ba jël na ko yóbbu. Ñii nag nee nañu xëy na soit agression la woon wala yooyu, mais fa mu nekk dafa xawul sori hôpital régional bu Thiès. Xawul sori aussi fi morgue bi féetee. Bon, thèse yi bari na nag, mais daal ñu jéem ko topp ba xam mbiri lan la.
Amaguñ ci leer ndax baaraam bi ci jigéen la jógee, ci góor la jógee?
Non, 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 amaguñ ci dara.
Dañoo jékki-jékki rek gis ko ci kaw tali bi.
Waaw.
Cey.
Comme ça.
Mais du police dugg na ci?
Police scientifique.
Ah, kon dina léegi ñu am ci lu leer.
Waaw.
Léegi ñu am ci lu leer.
Leneen li waaj am leer aussi mooy la xewoon ca bis 65 ba. Kii di waaj wax ci bis bi la nekkoon. Waaw.
Yëf yi ci biir bis bi la ko fekk.
Ci biir bis bi la ko fekk, ab commerçant la bu doon ñëw Colobane wala jënd ci bagage.
Bi ñuy arrêté bis bi di ci sànni cocktail molotov yi, bis bi di tàkk, nit ñi di daw di génn, moom ma ngi ca woon.
Ba ñu jaale saagam moom mii ba xam ne ay carte d'identité ma yëpp a ngi ci biir.
Ah.
Waaw.
Am na sant Yàlla.
Bu wér.
Mais wax na ni mu demee.
Wax na lépp.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Man commerçant la, dama doon jënd ay bagage Colobane, station Shell bi nekk Sodima bi, foofu laa jëlee oto ligne 65. Mais man sax daawuma gont, dama daa xëy ci kaar yi laa daan du kaar yi Njaga Njaay. Mais jour boobu xam naa dëkk bi li mu yëngu woon ak yooyu, ma ne woon xaaral ma ba ci kanam, su fekkee ne tey demuñu ma bàyyi bu suba, bu fekkee ne oto yi dañuy dem ma gont dem jëndi bagage yi. 65 bi jour boobu sax laa ci mos a dugg pour dem Colobane, ndax man dama ko daa jël rek pour dem Kër Massar wala ma jógee Kounoune dem Kër Massar, noonu laa doon jaabante. Ñu dem ba ci arrêt boobu, man c'est la Première fois ma dem fa keroog, xaw ma fa woon, ndax man ci car rapide car yi rek laa daan jël di dem. Léegi bi ñu egsee ba ci client bi daal ne ko sox sëñ bi may ma ma wàcc. Oto bi daal di continuer ba passé arrêt bi, ci la taxaw. Léegi dafa taxaw rek, bi client bi wàccee bay dem rek, ma seen ñu seen ñaari nit taxaw ak chauffeur bi di wax ak moom. Ñoom xamuñu sax da pour ñoom dañ koy laaj ak yooyu. Ma dégg ñuy saagante, kenn ki jël yat bi mu yoroon dóor ko ci capot, daal di saaga. Ba mu yàgg ma jékki-jékki rek gis cinq personnes dugg si biir, duggandoo si biir oto bi. Te deendew la chauffeur doon wax ak moom, moo jël benn cocktail molotov sànni ko noonu si mooy fi fareek tali bi. Mu jël benn cocktail molotov sànni ko si fenêtre bi noonu. Fi bu mu ko sànnee noonu, commencé affaire yi commencé saxaar noonu, nit ñi saxaar noonu di yuuxaloo. Benn buntu porte kanam bi moo tëj, bi si ginnaaw moo tijjee ko, nit ñi fa lañ doon jaar. Man sama saag bi ñëwee ba xëcc saag bi, bi ma ko téyee, waa ji aw yat la ma dóor sama loxo bi, sama baaraam bi dafa rëq. Ñu toog nii may wax ak yow. Léegi man maa ngi dégg ñuy yuuxu si biir. Bi ñëpp wàccee, man dégg naa am na ñeneen ñuy yuuxu si biir. Ci la waa ji sànni beneen cocktail molotov si suuf oto bi. Oto bi nag si la commencé tàkk nag. Ñetti cocktail molotov lañ sànni ci biir oto bi. Beneen bi ki jël sama saag man, mu jël beneen cocktail molotov sànni ko si suuf oto bi. Foofu nag la oto bi commencé tàkk nag di jëf-jëf yi. C'est la première fois keroog ma dund lu mel noonu. Ndax dafa am ñoo xam ne dañoo taxawoon, ndax man sama place am benn maire laa ko jox sax mu toog ci. Ndax dañoo jóg benn arrêt, maire bi amul place, may ma jóg si ma toogoon jox ko maire bi mu toog, ma taxaw noonu si côté receveur bi. Mais damaa jékki-jékki rek lu mat cinq personnes duggandoo ci biir oto bi, jël seen yet yi di dóor ci buntu biir oto bi, nit ñi di yuuxu la ñuy foqati seen saag yi. Man sama saag nii lañ, sama saag noonu laa ko gàddoo, sama carte d'identité mi ngi ci. Mais noonu lañ ko jëlee, bu ma téye si saag bi ñu fippante ko man ak moom. Bi mu wàcc oto bi la ma jël yet bi dóoruma ko sama loxo bi. Ay kagul lañ takk, mais kenn ki ma lay wax nii, kooku kagul bi mu takk nii dafa xaw a mel ni lu sumeeku nii, ku xees la nii. Man taxaw naa fa lu mat 5 minutes, ndax man gars yi man am na ñoo xam ne seen naa leen ci kaw passerelle bi lañ doon jaar di dem, mais man taxaw naa fa lu mat 5 minutes, mais gisuma kenn. Boobu foofu ay benn benn oto ñoo fa doon jaar. Am na ñu doon jaay suñ ginnaaw noonu ay genre tàngan ak pousse-pousse, borom pousse-pousse bi foofu laa dem toog. Ñeneen am na yeneen booy yaal yu ma gis ñu ñëw di fay di taxaw noonu di wax, mais gisaatuma keneen. Man nag bi ñëwee, bi ma taxawee gisuma kenn. Maire yi jigéen la ëppul lu muy yeb oto bi, góor ñi si nekkoon bariwul.
Bi loolu xewee, yéen ngeen nekkoon ci bus bi, lan moo tax bi ngeen génnee après soit demu leen gendarmerie, police, ndax ñu jël seen déposition yi ñëpp?
Man sama carte d'identité dem naa ko police gendarmerie bu Kër Massar, déclaré ko fa sama carte d'identité.
Non, pas carte d'identité, mais ngeen wax ne ci bus bi ñu attaqué ngeen nekkoon.
Man dem naa foofu wax déclaré ko foofu ne woon dafa am bis boo xam ne dañoo ko dañoo ay agresseur ñoo dugg si bis bi. Ndax man affaire yi fi mu toll nii sama dënn bi la jàpp. Ba léegi nii may waxee yow nii génn ma sama néeg. Maa ngi nii tëdd. Affaire bi daf maa jaaxal jaaxal goo xam ne nii ba léegi.
Sa carte d'identité ci ban tur la nekk?
Sooy bu njaay la nekk.
Saagam ba ñu yóbbu, carte d'identité moo ci ne ak yeneen sax, même xaalis bi mu doon jënd jee ay bagages. Carte d'identité mi ngi nekk ci turu Soye bu Njaay.
Mais na sant Yàlla bañ ko yóbbulee d'identité rek.
Waaw.
Am na ñoo xam ne seen bakkan la ñuy jël. Moom na sant Yàlla bañ ko yóbbulee d'identité. Am na ñoo xamante ne ji seen bakkan ci bis bi la daal. Yaa ngi koy dégg, ñaari xale yu jigéen.
Waaw waaw.
Ay demi-sœur. Ku am 21 ans ak ku am 7 ans.
Xale bu ndaw.
Dëkk fii Médina. Rue 29 angle Blaise Diagne. Seeni néew ma nga hôpital Idrissa Pouye.
CTO.
Waaw, ex CTO.
Ex CTO.
Yéeme na trop.
Ah.
Yéeme na trop. Ma fàttali auditeurs yi ne bi ngay monter élément bi, am na lu ñu waxtaan ba dindi ko ci wax ji.
Waaw waaw waaw.
Ndax wax na kooku mu ne dafa summi kagul bi. Mu gis teint bi.
Waaw.
Xam ne nit ku xees la.
Ak marque bi.
Ak marque bi. Teg na ca di wax la ñu doon wax ak ci làkk bi ñu ko doon waxee. Mais comme loolu xëy na liggéeyu police la, parce que am loo xamante ne ji boo ko jàllalee ci rajo, dafa am fooy joxoñ nit ñi. Te loolu la ñuy bañ. Parce que boo nee dégg naa ko muy làkk tel làkk, dafa am yu bari yu mën a jur daal. Te comme ñu loolu ñun du suñu warugar. Xëy na police ñu nga ca.
Effectivement.
Ñoom bu ñu demee ba sottal am sañ-sañu toog wax ñi ko def, fu ñu dëkk, fu ñu cosaanoo, man réew la ñu jóge, ban dëkk la ñu jóge. Après ñoom seen responsabilité la.
Mooy engagé wu.
Mais comme ñun fii moom mënuñu fee toog naan diw lii la doon wax ak laa la doon làkk ak ñoom seen, day jur yeneen yoo xamante ne ji daal moo tax ñu dindi ko. Mais moom waa ji sax wax na ko ah.
Waaw.
Xam nga honnêteté mayul mu wax lépp, ñu am luñ mën a jàllale, bàyyi la des te waxuñu ko lu tax jàllale wuñ ko. Moo tax moom na ko xamee noonu. Di ko remercier bu baax a baax na ci témoignage bii mu indi. Metti na parce que fi mu ko defee lu jafe la. Dugg ci bus ñu attaqué leen, loo xamante ne ji sa way ci film rek nga ko doon gis. Man loolu maa ngi ko mujjee gis ci jamonoy Jack Bauer.
Attaqué.
Xam nga attaqué bus taal ko. Xam nga loolu yàgg na.
Ah waaw.
Xam nga loolu film la. Yow nga dund ko en direct.
Réalité.
Bu doon réew yi tubaab yi la, ña fa nekkoon ñépp ñu ngi leen def suivi psychologique. Parce que du jug seen xel. Ñi gis ay nit ñuy tàkk ci bus du jug seen xel.
Moo tax ñoom ñi nekkoon ci bus, ñoom ñëpp nag, Njaay, dañoo waroon dem rapproché wu soit même ci gendarmerie sax.
Ki ñu gis ñu doon génn muy raam noonu.
Waaw.
Am na sax ñu naan maire la, du maire. Wax na démb TFM. Habib Faye dem na ba ci moom interviewé ko. Ay lakk-lakk yu metti la am.
Oh.
68 ans la am. Ñu dem.
Dëgg Yàlla. Ah, en tout cas question yi ñu doon posé wu si bëri, Njaay, mi ngi commencé leer.
Bàyyil question yi ba ko ñu koy posé.
Waaw, non, mi ngi commencé leer.
Pass ñun Sénégal ay détails ak seetaanum film moo ñu sonal.
Njaay, surga bii. Dañuy dem Tamba seeti suñu waaja Pape Ousseynou. Waa ji, xale bu jigéen bi fii la ko jëlee. Tëngéej ci moom li mu wax, te xale bu jigéen bi kat, Njaay, 12 at la am.
12 ans.
12 ans. Tëngéej la ko jëlee.
Ci oto nu mu ko jëlee noonu?
Waaw, non, xale bi moom, d'après li mu wax, daf ni waa ji da ko, maanaam da ko séquestré yóbbu. Ba mu demee moom nag ba ca Tamba, ca fa muy liggéey jee, ca kër patron am, mu déclaré ne kii soxnaam la. Nekk ak xale bu jigéen bi, Njaay, di ko jabaroo.
Tëngéej la ko jëlee.
Waaw.
Yóbbu ko ba Tamba.
Ba Tamba.
Xanaa xale bu jigéen amuti mbokk.
Way Njaay, ñi ci dëkk bi ñëpp dañu am mbokk, am ñoo xam bu léegi feeñaguñu. Di ko jabaroo ba xale ba mujj benn jour daa sawaay la waa ji ñëw bëgg koo sàkku, xale bi bañ, daw génn, yuuxu, coow li bari.
Aha, léegi yóbbu
Patron moom mii génn, xale bi expliqué ko.
Dil ba kalaate.
Dil ba kalaate. Tey kay ñaari yoon la ñuy dugg, Pape Ousseynou, ci ñaari fee yu garaaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Beneen xew-xew bu doy waar nga xam ne chambre criminelle bu tribunal bu grande instance mi ngi ko doon àtte, mu nekk ci benn surga bi nga xam ne Rufisque la daal di jëlee benn xale bu am 12 at yóbbu ko ci benn dëkk bu ñuy wax Saare Moodu. Maanaam daf ko enlevé ba mu koy jëlee Saare Moodu indi ko fii ci diwaanu Tambacounda, nekk ak moom 4 weer ci kër ki nga xam ne moom mooy patron. Moom surga bi nag, ginnaaw bu muy indee xale bu jigéen bi ci kër patron, daf ko présenté ne kii jabaram la. Ñoom ñaar nag ñu nekk fii 4 weer. Jamono jooju nag xale bu jigéen bi, ay waajuram yi nga xam ne Kolda lañ nekk, ñu ngi ko doon wër, ba tax na dañu déposé woon plainte ci commissariat Sénégal yëpp. Moom ak xale bu jigéen bi nag, lu tax mbir mi feeñ surga bi, ndaxte ñoom ñaar guddi gi dañ doon nekk di jàppante, ndaxte surga bi da doon naan di màndi, heure bu màndee rek day sàkku xale bi, ba tax na xale bi mënatul woon def dara. Ci la daal di génn ci néeg bi, daw dem ci patron bi, expliquer ko lépp lu mbir mi demee. Moom patron bi nag ci la daal di dem fi nga xam ne moom mooy commissariat central bu Tambacounda, daal di ko wax ñi nga xam ne ñoom ñooy policiers yi. Ñoom nag ñu jël seen oto dem kër gi nga xam ne foofu la ñu dëkkoon, muy abattoir complémentaire. Ci la ñu jàpp surga bi nag, yu dugal ko ci seen oto indi ko commissariat. Bañ ko laajee nag, moom mu expliqué ni mbir mi xale bu jigéen bi daf ko jëlee Rufisque yóbbu ko Saare Moodu indi ko Tambacounda nekk ak moom, ne nag daf ko présenté woon patron comme jabaram. Ci lañ ko daal di yóbbu kaso. Ci kanamu chambre criminelle bi nag, moom surga bi lépp li nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam daf ko bañ. Waaye nag kii di xale bu jigéen bi te atam toll ci 12, moom nag lépp li nga xam ne xale bu góor bi def na ko, maanaam nu mu ko jëlee Rufisque, nee na daf ko dugal ci benn saaku, daal di ko menacé nag ne ko boo waxee rek dama lay rey. Ci la ko jël nag donc wër ak moom mbedd Dakaaru yépp, yóbbu ko Saare Moodu. Ba mu fa jógee ci la ko indi Tambacounda. Te ba ñu nekkee Tambacounda, nee na chaque guddi moom surga bi da ko doon sàkku. Ki nga xam ne moom mooy procureur bi nag dafa ne tribunal bi nañ daan ki nga xam ne moom mooy surga bi 20 at. Tribunal nag jël na mbir mi nag yóbbu ko en délibéré au 5 septembre prochain.
Moom le 5 lay xam fan la tribunal di mujjee ak moom, Mohamed.
Lu ma fekkeewul de mënuma caa juger, waaye mën naa caa joxe sama xalaat ndax xëy na. Li ma jaaxal daal mooy nu ñu mën a jëlee nit ak i noppam Tëngéej Ba Saara yëgoo Tamba.
ba Tamba. Waaw.
Pendant ay fan. Te déggoo ci dara, parce que xale bi ni mu mujjee nii, bu ko njëkkee woon, peut-être duñu yegg foofu noonu.
Loolu tamit question la de.
Waaw, mais ah, xëy na le 5 dinañ xam lu ci yoon wax, mais loolu de man jaaxal na ma trop.
Ki ñu fi doon déclaré démb aussi te mu réeroon, yóbbaale woon doom jam 3 mois bi. Feeñ na ca Touba, waaye itam ci anam yi mu feeñee aussi ba léegi waxaguñ ñu ko. En tout cas feeñ na Touba daal.
Kon baax na.
Waaw, ak doomam bi amoon 3 mois bi.
Loolooy li ci ëpp solo gum pour le moment.
Waaw.
Ay ca waxtu waa ngi dem, ñu dem feneen.
Kii tamit waa ji, baayam moo ko yóbbu police, moom waa ji. Baayam bi ko jur.
Moo ko yóbbu police.
Waaw.
Lu mu ko def?
Waa ji fajkat la, fajkat la.
Fajkatu ci pajum wolof wala?
Fajum wolof yi, waaw. Daa tëddee doomam bu jigéen. Maanaam sëtu baayam.
Déet, moom kay moom mi ko tëddee la gën a jege sax ci papa ji.
Waaw, léegi nag bu mu ko tëddee nag, baayam moo koy police. Fi mu nekk nii daw na. Ñii naan ma nga Gàmbi.
Fan la xeweeti?
Nee naa la tey Pape Ousseynou laa diw bër bi.
Tamba.
Waaw.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Ki nga xam ne benn fajkat la ñu ko doon tuumaal ni dafa sàkku doomam. Lu ñu mel nag mi ngi xewee ci benn dëkk bu ñuy wax Madina Yaran, nekk ci commune Nétéboulou. Moom chef de village bi nag nga xam ne mooy maamu xale bu jigéen bi te atam toll ci 15, moom moo daa di ànd ak sëtam dem poste de gendarmerie bu Gouloumbou porter plainte ki nga xam ne moom mooy doomam, di ko tuumaal nag moom doom ji dafa sàkku ki nga xam ne donc moom mooy sëtam, nga xam ne moom dafa woolu woon sëtam pour mu ñëw feete tabaski bi foofu ci village ba. Ci kaw loolu nag la ki nga xam ne moom mooy doomam bu mu jur, mooy fajkat bi, daal di profité ci occasion bi nag jot a tëdd ak ki nga xam ne moom mooy propre doomam ñaari yoon. Moom xale bu góor bi nag, ginnaaw ba mu xamee ni mbir mi yegg na ci yoon, ci la daal di daw dem nëbatu Gàmbi. Ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy tribunal bu grande instance donc ñu jugé ko par contumace. Kii di procureur nag nee na lépp lu ñu tuumaal ki nga xam ne moom mooy ku góor ki ci lu mu sàkku doomam, moom moo ko def. Ba tax na nag nee na yoon nañ ko daan 15 at kaso. Tribunal nag dafa def mbir mi délibéré le 5 septembre prochain. Paa bi nag di nga xam ne maam la ci xale bu jigéen bi nag, moom moo porté woon plainte ci poste de gendarmerie bu Gouloumbou. Ginnaaw ba mu àndeek sëtam nag, moom sët bi nag bañ ko laajee expliqué na ni papam dafa tëdd ak moom ñaari yoon, benn bi ci premier jour bi nga xam ne ci la ñëwee ci village bi, ñaareel bi nag daf ko jëloon yóbbu ko ci benn village nga xam ne daf ko waxoon ni na kaay gunge ma, damay jëli xaalis. Foofu nag la ko sàkku. Ki nga xam ne nag moom la ñuy tuumal di papa xale bi nag, ba tey gisuñu ko, waaye yoon ñi nga xam ne ñoom ñooy force de sécurité yi ñu ngi koy wër. En attendant ñu xam naka la délibéré bi di mujjee le 5 septembre prochain.
Di ko jaajëfal moom Pape Ousseynou.
Mais Tamba ji nag doy na moom, bu ci tegaat beneen Tamba tey bala ñu naan dañ leen a singili.
Non, non.
Parce que le 5 septembre ñaari mbir a ngi yoo xam ne tribunal war na ko lijjanti.
Te dañ koy topp.
Kon contumace am na feneen fu dul Dakar.
Daan yeeg mooy yow Ndiaye, contumace ngi toj réew mi. Contu yow foo ne?
Da nga bëgg ñu teg ci beneen.
Ay ci bu la neexee.
Waaw, bi xalaas bi ci topp.
Première partie moo jàll, Ndiaye, waa ji.
Premier partie.
Waaw.
Mooy jàll.
Waaw.
Ah déedéet booy, loolu yàq la. Loolu yàq la moom kay. Expliquer ñu histoire bi, ñu xool ndax dina fi mën a jaar.
En tout cas benn waay la boo xam bitim réew la nekkoon. Bi mu nekkee bitim réew di liggéey ba wuy juróom génn àdduna.
Góor wala jigéen?
Bu juróom bu jigéen.
Yaayam.
Waaw. Mu ñëw Sénégal ci dëj bi, ba dëj bi passé, mu génn di seeti benn copain am, jaar ci benn genre terrain bu vague boo xamante ne kenn dëkku fa. Mu romb fa benn góor. Góor gi woo ko, musu koo gis, musu koo xam ci li mu wax, ne ko: est-ce que xam nga la mu waree sa waajur wu jigéen? Munu ko déedéet, munu ko nangam, munu ko diw moo ko liggéey. Diw boobu mi ngi seen biir kër. Waaw Njaay, foofu la problème waa ji commencé.
Diw moom lan la ci waa ji?
Bàjjan la ci moom.
Maanaam rakku papay waa ji la wala magam?
Wala Waaw.
sëram la daal. Ñu ne ko moo liggéey sa yaay.
Ay problème am commencé. Moom ci boppam.
Waaw.
Jabaram, ay doomam, am yu koy feeñu di wax ak moom, naan ko sa jabar ëmb na, waaye bu wasinee lëndi ba ca topp di nga dee yow mii. Muy gént am lu naan ko sa jabar ëmb na, muy raay biir bi, su xëyee jabar ji di sañe. Njaay, histoire boo xamante ni waa ji dem ba moom, maanaam moom jàpp niroo ku tàqale ko sagoom. Su jógee Médina yi rue 15 jëm rue 6, moom day mel ni comme ça mu jógee fii jëm rue 6 di dox dem.
Moom ci gis-gis li muy gis moom rue 6 la jógee di ñëw rue 15, maanaam chaque fois léppam contraire la.
Mooy àdduna bu jaxasoo.
Waaw kay, nga yow xam nga sa kër fi mu nekk.
Waaw.
Nga taal sa oto dem ba sa buntu kër. Moom ak ni mu miinee këram, buy dem bëkk buntu këram day laajte. Te dara maanaam ci jëmm nii ci dox nii dara jotu ko. Su jógee Sénégal dellu bitim réew mel ni du woon moom, waaye bu ñëwee Sénégal bu wàccee aéroport oto bu ko yóbbu ba këram day ñëw ba nga xam ne seen kër 200 mètres la dañuy laajte. Benn saa koo xam mu naan ko yow kër gaa ngi nii.
Ana bàjjan biñ ko ne moo rey yaayam?
Maa nga fa.
Ci kër ga.
Waaw, loolu moo tax yu bëri na expliqué ko parce que dafay ragal sax ñu attaqué ko moom mii nii. Changé nañu voie fexe dindi yenn yu bari.
Mais du fi xaj. Seydou Nour a ngi pour bulletin bi. Une minute moo ñu desee te nee nga ñaari parti la.
Ñaar la.
Bàyyil ba lundi.
Incha allah.
Bu lundi ñu eggale ko.
77 150 17 17.
Jërëjëf.
Sama congé lundi lay commencé, Ndiaye.
Incha allah, baal ci nekk jàmm.
Sama congé lundi lay commencé.
Incha allah, amul problème.
Merci Ndiaye.